Mu wax ci turu famille bi yëpp, wax ci turu njaboot gi nga xam ni jege woon nañ ko trop. Man sama nijaay, njabootam jege woon nañ ko trop, parce que man lim daan wax ak man dafa bari, macha Allah. Jagoo nañ ko trop, am na fuñ ko tolloon fu wér a wér a wér, nekk ñu am jëm tamit, wax dëgg Yàlla, ñu ko déggal, ñu ko soppan trop. Moo tax Adunaan mooy wax ci seen tur ñoom ñëpp. Adunaan, voilà.
إن الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku si nekk ci turam ak santam, di ko nuyu, nuyu gi nga xamante ne ci bee nañ ko si sañu xol fi mu gën a sori, muy nuyoo gi nga xamante ne dañ ko maasaale ànd seeg képp ki nga xamante ne takk nga ci Abdoulahi Babou, ñu koy wax maître Abdoulahi Babou, di sañu waajur bu góor. Di leen sant ngërëm gi nga xamante am na fi mu tàmbalee waaye amul fu mu yem si seen teewaay bii. Mbokk yi nag, tey lu tiis moo ñu dal, ndax Yàlla dafa wax ci Alxuraan ni maanaam dee ak musiba la, noonu la ko tuddee, muy lu diis, muy perte bu mag, ndax ñëpp xam nañ waajur maanaam fi nga xamante ne toll na ko maanaam ci doom wala bokk ci soxna, mu génn àdduna bàyyi fi ay bant, bàyyi fi soxna. Waaye loolu mbokk la ci aada wala deret, waaye njaboot gu yaatoo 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 la am ba daanaka àdduna bi fu nekk am na fa njaboot, ndax maanaam liggéeyam ak mbaax gi nga xamante maanaam si lay dox guddi ak bëccëg. Ba loolu amee ba léegi, ñu bëri ñu ngi naan ma woo, ñu ngi may woo, mënuñu ma jot. Lu tax mënuñu woon jot mooy sama téléphone du dañ mukk di sonné, ba ku woote rek daanaka da ngay fekk keneen nekk si suuf. Li ma jot ci ay appel du jeex. Ñi daanaka ñi ma xamul maanaam ñoo ëpp ci ñi ma xam. Muy perte bu metti si ñun, waaye dañooy delloo lépp si suñu Borom subhaanahu wa taala, ndax moom ci boppam moom moo jël. Sañu mbokk yëpp ñii nga xamante ne Abdoulahi Ba moo leen jur ak soxna si mu fi bàyyi ak mbokkam yi ñëpp, ñi ngi leen di sant di leen gërëm, amee leen cant gi nga xamante ne am na fi mu tàmbalee, amul fu mu yem. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, nuyu gi nga xamante ne kem ni mu ko waxee yaatu na lool, di cibb ci nuyu nag di ci beral ñi nga xamante maanaam ñoo bokkoon liggéey, bokk koor, avocat yi ak tamit ñenn ci mbokk yi ak tamit ñenn ci ànd jàmm yi ak tamit ay mbokk yu dëgër yi nga xamante maanaam ànd nañ ba dara nekkulee benn, ba dara nekkulee dara. Muy jëmm ji nga xamante ne daanaka dañuy cibb tuuti rek ci li nga xam ne xam nañ ko ci moom, waaye leer na ma ni maanaam ñëpp ñi ko jege, waxuma ñi nga xam ne dañ koy dégg ci biti, waaye ñëpp ñi ko jege xam nañu dëggantaan dafa nekk nit ku exceptionnel, parce que moom dafa nekk nit ku naturel, nit ki nga xamante ne maanaam zéro naafiq amu ko. Moom li nekk ci moom la lay wax, li nekk ci xolam la lay wax, xolam dafay méngoo ak kanamam. Muy jëmm ji nga xamante ne ci loolu nga koy jàppee wala ci loolu nga koy bawee. Mu nekk nitu pas-pas, mu bëggoon lool Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, waaye muy bëgg gi nga xam ne fa mu ko war a teg la koy teg, fa mu ko war a teg la koy teg. Yàlla la jiital ci léppam, Yàlla la gëm, Yàlla la wóolu, ay mbiram Yàlla kase la koy bàyyee. Waaye nag am na wasila, wasila googu te mu gëm ko lool, topp ko ci moom nu mu meloon ak boromam subhaanahu wa taala. Te ñëpp xam nañ Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul maanaam nitu Yàlla. Mu nekk jëmm ji nga xamante ne am na ay facettes yu bëre te wute fii ci Sénégal ak bitim réew. Mu nekk liggéey yu am, bu def fi liggéey yu am solo, yu xóot ak yu feeñ. Nit li ñu lay njëkk a laaj mooy say waajur fa lay tàmbalee. Mu nekkoon nit ku fonk ay waajuram, mu nekkoon nit ku fonk ay waajuram. Tonton Cheikh Thiam wax na ko léegi. Képp sama yaay bii nga xam ne mi ngi fi, nga xam ne moo doon soxnaam si njëkk, loolu la ma doon wax bis bu set, ne ma Adnaan, Sa pap amul kenn ki nga xam ne maanaam gën na ko fonk waajur. Moom waa yaayam bu jigéen su nekkoon si ay jafe-jafe day jooy xattit, bëgg ko, am benn amour inconditionnel ci moom. Lépp lu mu mën ak dooleem ak alalam def na ko ci ay waajuram. Mënoon nga ko def lu nekk, waaye soo waxoon ba tudd waajuram daanaka day ñàkk sago. Noonu la defoon ak ay waajuram ba Yàlla dogal ñun nii nga xamante ne jaar nañ fa ak moom, moom it mu jaar fa ak ay waajuram, muy jaar gu sedd, gu tedd, gu mbët, gu Yàlla gërëm. Loolu muy benn poñ nga xam ne suñ si tibbee rek, ku am ngërëmal waajur, maanaam daanaka mën nañ rafet njot ci sa mucc, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tijjil nañu buntu boobu ne waajur buntu la ci buntu àjjana yi. Leneen mooy njaboot, ku bëggoon njaboot la, njabootam la bëgg lool, waaye nag nekkul mbëggeel gi nga xamante ne comme jamono ji ni ñu koy waxee, benn amour bu faible nga xamante da ngay am sa doom lu ko neex lay def. Moom melul noonu. Man mi nga xamante bokk naa ci doomam yi njëkk di ñaareel doomam, man gis naa lu nekk, waaye tey rëccuwuma ko. Maanaam éducation bu dur la ñu jox, te loolu jamono ji moo manqué maanaam xale yi. Ñun daawuñu raay, dëgg la doon dox si ñun. Maa ngi fàttaliku man su loo yónnee benn mbir, mënoo ñëwaat mukk nekk loolu aw ma ko, da ngay dee rek. Man ba ma gën a nekk tout tànk, maa ngi koy fàttaliku, nga xamante ne daanaka ay 7 ans, 8 ans laa amoon, dëkk Point E, dañ doon toog gaz manqué, da ngay wër a wër ba sonn am gaz. Mais gaz lu mu manqué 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 manqué, man leeroon na du ma ñëw kër gi mukk te indiwuma ko. Dama doon sonn ba gaz bi dama koy bërëng pour wut ko, di dox ay kilomètres di ko indi. Daf ñu yeerewul ci loolu ni nit góor da ngay dëgër, da ngay am jom, daawul raay ay doomam. Loolu def na ko su ñun ba man am na benn entreprise bi nga xamante ne fi ma njëkk liggéeyee, kooku suñu directeur daf ma xool ne ma: "Yow bokkoog jeune Dakar yi." Ma ne ko: "Lan moo tax nga wax ko?" Mu ne: "Yow lépp li nga xam ne wax nañ la ko da nga koy def te da nga siy sonn, te dama gis jeunes yi léegi maanaam lépp rek maanaam dañ koy raay, waaye yow da ngay dem maanaam ba lépp looy def da ngay dem jusqu'au bout. Ma xam ne yow am na benn éducation bi nga xam ne def nañ ko ci yow." Ci laa ko nettali un peu sama parcours, mu ne: "Ah, kon loolu la, ndax am na loo xamante ne dañ koy def ci yow, maanaam nga màggale ak moom." Lu muy am ay lu muy bëgg njabootam yëpp, maanaam diine du ci maslaa, julli, woor du ci maslaa, du ci maslaa mukk, ak tamit respecté sa waajur, ak tamit respecté ñi nga xamante ne say mbokk lañ ak sa ay dëkkandoo. Man maa ngi fàttaliku di indi benn anecdote. Am na benn bés bi nga xamante ne sama mag dafa amoon benn jafe-jafe, comme xale yi nu ñuy def ba am benn xale bi mu fa amoon jafe-jafe ba ñu jàppante. Mais yaakaar naa bés boobu ba mu jàllee dooleetu ko mukk. Waaw, dooleetu ko, ndax da lay yar, yar gi nga xamante maanaam da ngay xam dëggantaan fi nga war a teg sa tànk ak fi nga warul teg sa tànk. Muy jëmm ji nga xam tam njabootam, ñi mu siqal, ñi mu bokkal ndey ak baay, ak ñi nga xamante ne ay ba si ay jarbaatam ndiki Pape Lay mi ak ñeneen, daf leen jàppale bu wér. Nekk na ngi xam ne alalam maanaam njabootam daaw ñu ko fekkee ak ñi nga xam ne maanaam dañoo bokk ci moom. Da daan joxe, dafa nekk nit ku tabe, maanaam tabe moom foo ko takk weesu na ko, foo ko takk rek maanaam weesu na ko. Bisu set daf ma doon wax ne ma: "Adnaan, man alal gii nga xam ne maanaam Yàlla dénk na ma ko, su ma doon def li nit yi def tey nii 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 di tabax, kon daanaka immeuble Dakar yëpp man maa koy moom." Ndax ba mu ci tolloo maanaam mbir yi jafegul woon nii, te moom fekk na amoon na léppam da ko daan joxe. Benn waay mi ngi may nettal benn bés ba ñu demee dara lu Touba, nee ma: "Yow sa pap bisu màggal su daan jot 2 jours wala 3 jours avant dama daan woo man ak ñeent si sama gars yi, mu ne jël benn camionnette sol seen ay nag ba mu fees dell, maanaam di ko wër, maanaam di ko joxe Touba kër sëriñ yi. Du ci ak tam ñi nga xam ne ay aji ñàkk lañ, du ci yem ci joxe." Oustaz bi mën na ko seede. Du si yem rek si joxe, waaye dalay joxe maanaam ay enveloppe. Ku mënoon jàppale nit yi la. Am na kenn ku wax léegi, kenn ci kii nu mu tuddati, am na ku fi wax léegi, mu ne dafa bàyyi Dakar dem Touba. Loolu li ko waral lenn rek la, ngir gën a jege askanu Touba, parce que dafa gisoon askanu Touba maanaam nu ñu vulnérable, gis maanaam la fay am, mu ne ñii dama ñëw maanaam ngir jàppale leen te Yàlla rek a tax. Te moom en réalité loolu moo ko tax, looloo tax maanaam mu bàyyi police, maanaam def droit. Dafa toog nettali nañ ma ko, mu ne man mi de injustice bi nga xam ne gis naa ko, man antanuma ko, te foofu ay ordre lañ lay jox te doo ci mën dara. Mu ne man dinaa fexe ba maanaam jàng yoon, takk robu avocat, maanaam di défendre donc les pauvres et les vulnérables. Loolu moo nekkoon maanaam mission bi si ko suuf. Tund gii nga xam ne dëkkoon na fa Touba, maanaam waxuma la màggal, waaye bis bu set lu fay jóge ci ay xéwal di jàppale nit yi, kenn xamul nu mu toll. Loola waral am ay jirim yu bëri bëri di leen bay. Portable am rek bi nga xam ne maanaam numéro am la, Man ay jamono, man ci wàllu boppam maa ko fay ay jamono, mais soo ko taalee ay SMS yu de sollicitation rek nga si jot: "Maître, j'ai besoin de ci laa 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 lii lii lii", ay sollicitation yu dul jeex. Te sollicitation yooyu tamit noonu la koy réglé, te du bëgg sax nga ñëw naan ko merci. Soo koy woo, mu xam ne yow la yónnee woon xaalis, du la woo. Noonu lay jëlee di Wave, di yónnee, di yónnee ba ay millions. Am na benn bis bi nga xam ñun seqoon nañ benn mbir bi nga xam ne 5 millions la sama kanam, daanaka amul ci moom maam lu mbët 5 waxtu, lépp joxe na ko te Yàlla tax. Mu doon nit ku tabe. Tabe googu nag daf si yar njabootam ba mën mii di wax ak yow. Benn bés dem nañ benn daara Touba, daara googu kii seede na ko, daara googu nekkoon si ay jafe-jafe, te bañ fay jóg xamuñu maanaam lii moo ñu tax a jóg. Jaar yi ñu ne ñun de sañu wàllu bopp fu mu nekk ni dañoo am ay jafe-jafe oto, ndax daara ji dafa sore tali bi, dafa sore ville bi. Ay ñun ak a neexoon tey suñu amee oto. Fekk jamono jooju Yàlla xam ne maa ngi jël oto bes tàq, maa ngi oto bes tàq. Daf ma xool, ma xool ko, mu leer ma ni que kii dafa bëgg maanaam oto bi, ma joxe ko te Yàlla tax. Caabi oto bi noonu laa ko jëlee, teg ko ci loxo, mu jox ko ñoom si saa si. Man keroog suñu ma indil woon, daanaka transport en commun laa jël. Mu nekkoon nit ku tabe nga xamante ne da doon défendre ñi néew doole, ñu mu jàppale ci ñi nga xam dañ leen bëggoon noot, maanaam mu jàppale du jeex. Am na sama benn sœur bi nga xam ne keroog mi ngi ko doon témoigner ne am na benn fenn fi nga xam dafa nekkoon, waa ji ñëw tey ci loxoom ne ko: "Yow de xamoom, waaye man xam naa la." Ba mu ne ko: "Ndax doo Maître Ba?" Mu ne ko: "Waaw, doo Maître Ba." Mu ne: "Kër gi de, ginnaaw Yàlla moom moo tax maanaam ma jot si, ndax man dama nekkoon à l'étranger, ñëw fekk sama terrain maanaam ñu koy tabax, benn alkaati commencé di ko tabax, mu ñëw maanaam muy menacé benn waaye, ne ko lii Maître Ba mu ci mën dara." Mu woo ko, góor gi moo ñëw ci boppam physiquement lijjantil ko yi, ne ko tabaxal, ñëw ba kenn ñëw naan dala fay wax lii wala laa. Mu nekkoon ki xam il était engagé ci def lu baax ak wax lu baax ak jëf lu baax. Alalam lépp ak xam-xam lépp maanaam mi ngi ko jëmee woon ci maanaam def lu baax. Waa cimetière baax ya, ba ñuy amal cimetière baaxee, bañ ko amalee pare inauguré ko, ñëpp xam nañ baax ya nu muy amee du monde. Ñi nga xam ne dañuy jóge partout, ñii Tambacounda, ñii Dakar, dañ daan ñëw si cimetière yi te amul woon benn infrastructure, du ñu woon sax mën a jàpp, du ñu woon sax dem si toilette yi. Cimetière bi ñoom sa bopp ña fa nekk bàyyi ñëpp, waa Touba ci moom lañ dem ne ko: "Lii met yow yaa ñu si doy, tabaxal ñu maanaam ay toilette ak bâtiment." Mu si ba mu leen bañ ko ñaanee lool, ci le lendemain la ko commencé tabax, tabax fa benn bâtiment bu rëy, mu am ndox, am ay toilettes, lu nekk, nga xam ne ku ñëw foofu di nga fa mën a dugg, jàpp, def li ngay def, delluwaat ci ginnaaw ci jàmm ak salaam. En résumé daal, muy nit ki nga xamante ne gëmoon na Yàlla lool, wóolu Yàlla lool, ba pare bëgg sëriñam lool, topp ko lool. Mu nekk tam jëmm ji nga xamante ne yàgg na liggéeyal famille Sëriñ Touba. Loolu képp ki nga xam ne yàgg nga xool ay mbiram di nga ko xam. Moom sëñ Mourtada kiif kiif lañ defoon. Sëñ Mourtada, suñu kër ga ñu am Point E, moom moo ñëwoon inauguré ko, di ñaanal sam pap, si ñaanal ñoom ñaar nii la woon guddeeg bëccëg. Ba moom nii dafa ma doon xool saa su nekk naan ma: "At naan yow da nga niroog sama benn doom buñ naan diw." Mu takkoo woon ak maanaam du xalif yi, di leen liggéeyal ci lu feeñ ak ci lu feeñ. Kër Cheikh Ahmadou Bamba bii nekk New York, moom ci boppam maanaam moo toppatoo kayit yi. Fu mu confrère murid amee ay jafe-jafe ak ay entreprise, moom moo taxaw saa su ne maanaam ngir défendre leen, lu ñu xam ak lu ñu xamul. Mul daal ci tënk, muy nit ki nga xamante ne lii li tax nit di wàcc si kaw suuf mooy jaamu Yàlla si sa xam-xam ak si sa alal. Deret moom, ah, du ma ko indi, waaye moom leer na ma ne maanaam ñeme na joxe deretam ngir Yàlla, ndax képp ku ko xam, xam nga maanaam témérité gi nga xam ne maanaam bu nekk ci moom. Kon ñett yooyu yëpp tënk na ko: joxe alalam, joxe kii dooleem, deretam tam suñ ko laajee mu jox ko. Kon loolu mooy julli dëgg. Ñun daal lu ñu koy seedal ci moom mooy jullit ak kan la. Da daan julli julli gu mbët sëkk, di woor woor gu mbët sëkk, di def ay naafila ay weeri weeri weer, di ko tegale ci ay naafila, di ko def, di dem aji mag, di umra, la mu am yëpp mu koy joxe te Yàlla tax. Kon nag ki nga xam ne maanaam borom xam-xam nga, li ma wax nii yëpp dina ko lii ci Alxuraan. Ñi nga xam ne ñi ngi def si ñoom yërmande suñu borom subhaanahu wa taala dina wàcc si ñoom. Kon nag Yàlla na ko suñu borom subhaanahu wa taala mottali. Ñi ngi gërëm mbokk yëpp teew ñëpp, ñi fi teew ñëpp. Fii nag ku tudd da ngay juum. Wax dëgg Yàlla, ku tudd da ngay juum, ndax ñi fi nekk kenn ku ci nekk ku sore la si ñun. Sañu ñaari yaay ñi ngi fi, sañu ñaari yaay mooy mère Mariama Ndaw ak maître Ndeye Fatou Touré, di sañu ay yaay. Am na tamit keneen di Taaritu Sow, moom Yàlla def na munu fi agsi. Yàlla may ko tamit njaboot gi nga xam ne benn lañ suude, nekk bloc. Waaw, loolu tawfeex gu rëy a rëy la. Yàlla suturaal ko tamit, lépp luy mag di ñaan Yàlla defal na ko ko ba mu génn àdduna si jàmm Ak salaam, maanaam bañ a guddal, ñu ngi nuyu yëpp di sant ñëpp. Léegi lu ñu yéene mooy suñu jógee fii dañuy dem directement maanaam Daaru Salaam, dañuy dem Daaru Salaam, maanaam fa lañ koy jullee, maanaam fa lañ koy denc tamit. Sëriñ bi mi ngi xaar. Sëñ Abdoulaye kay ñaan.
Alhamdulillahi xaqa xamdi, wasalaatu wasalaamu al atammaani akmalaani ala xayri xalqillah wa ala ali.